Mbokk internet yi safoo di seetaan Info 221, daleen ak jàmm ci xibaar. Ay photo ak ay vidéo yu ñaaw ñoo daal di fësal ay xale yu ndaw fële ca diwaanu Mbuur, ginnaaw rek ba ñu ko doon tàmbalee ci ay challenge. Noonu rek ca la ñu nekk nag di séq ci seen biir, maanaam di sëy ci seen biir ba noppi di filmer waale seen bopp. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu am nag, maanaam yooyu les vidéo nag ma nga toll ci 30, nekk ay élèves yoo xam ne nag seeni at mi ngi daal di toll rek ci 18 ba 21, maanaam daal 18 ans ba 21 ans. Loolu nag nekk ay vidéo yu ñaaw yu doy waar, ma nga xewee fële ca diwaanu Mbuur. Ba tax na rek bépp waajur bu yeewoo foofu ca diwaanu Mbuur nag yaa ngay tiit wala ngay am xel ñaar lu ni mel sa doom bu góor daal di ci bokk wala sa doom bu jigéen. Mel ni rek bii du bu njëkk rek ñuy nemmeeku lu ni mel fii ci Sénégal, ndax yàggul dara gisoon ngeen fële ca cité Kër Góor gi la fa xewoon nag. Cette fois ci nag Mbuur la daal di amee, mais nag bii dafa daal di gën a doy waar, ndax vidéo yi ma nga daal toll ci 30, maanaam ci 30 vidéo. Lu ni mel nag ma ngay wane suñu immaturité su yëy la gone.